Deux sénateurs, deux députés, ci loi de finances rectificative lañ ko inscrire. Pourtant ñooñu ñu ëpp doole foofu. Xaalisu réew mi la. Man am naa fonds politique pour primature, 1 milliard 770 millions de fonds politiques. Kon su ñuy wax débat bi, jubluwuñ ko ci kenn, waaye li Sénégalais yi bañ mooy li ñu jàpp ni butin électoral la woon, butin politique la woon pour jënd ay militants wala pour enrichir personnellement.
Lii rek moo ko waral, du leneen. Lii ngeen gis nii mooy dafa laal foo xam ne nii ñu bari ñu bari jàppoon nañ ne ni fii bu ko laalee problème mën naa am. Jomaay dara intéressé ko lu dul alal. Jomaay amul dara lu ko intéressé lu dul alal képp moo ko intéressé. Fan ngeen koy xamee mooy bi mu laalee wàllu alal bi, bi mu laalee wàllu caisse noire bi képp. Te li ko Ousmane Sonko wax dafa leer. Lan la wax? Man mii ngeen di gis nii, am naa fond, am naa li nga xam ne nii mooy caisse noire bi ñuy wax, am naa ko comme kii, comme keneen. Waaye damaa bëgg li ma yor ak keneen li mu yor, président li mu yor, ñi boole lépp, ñun ñu coyt ñi ñuy caytul lii fan lay dugg. Loolu képp la ko wax. Waaw, ngeen gis nag xaj bii di traître muy président du ma wax sax président Diomaye Faye, deful lenn lu dul xaral comme kii dafa laal fu ma wurta laal, xaral ma dàq ko képp. Te lii nag jàpp naa ne ñu bari waxoon nañ ko, te yaakaar naa ne lii lépp, yaakaar naa ne Bara Ndiaye mi ñuy wax waxoon na ko ne ko ci dàq la ko jëm, te def na ko tey. Diomaye, dama bëgg ngeen xam ne ni musta nekk gëmul, musta gëm Pastef, musta gëm la nga xam ne nii moom mooy projet bi, ndax loolu rek moom lii mu def nii, loolu rek lay firndeel. Loolu lay firndeel ci ban côté? Tey nañu jàpp ne nit ki bu fekkee ne yow leer na la leer Yàlla, la ngay wax dëgg la ci yow, nga gëm ko, sa doxalin rek wane na ne doo ko def nii muy def nii, wane na ko. Mooy lan? Mooy ne nit du yor sa décret tey boo àndul ak moom rek mu ne maa yor sama décret, xaaral ma dàq la. Te yow fa nga toog, ki ngay wax moom moo la fa teg. Décret bi ngay bàkkoo yow du sa jàmbaar, du ni nga mel, du nit ñi dañ laa bëgg, du nit ñi dañ laa topp dara. Yow fa nga toog, décret ba ngay bàkkoo bi nga yor, kala ko jox, ka tax nga am ko tey, kooku yow ngay noonoo tey. Moo tax ma wax leen, man ngeen a def ndànk bu baax a baax a baax a baax ci nit ñi ngeen di ànd ak. Man tey sama yaram bi dafa dee. Fokk ngeen di xolaat ñi ngeen di ànd ak ñan la, parce que gis nga genre xaj yi ngeen gis nii, muy genre Jomaay yi, mooy nit ñi nga xam ne nii tey ñoo gën a dangereux ci àdduna, ndax mën nañ ànd ak yow ay ati ati at te nga sàng nga xam seen jikko. Te loolu mooy li am. Ànd naa ak moom, tuddee naa la doom, dama laa bëgg, yooyu yëpp jëlal teg fee. Tuddee naa la doom, jëlal sànni fële. Tuddee naa la, takk naa sa rakk wala sama, sànnil fële. Loolu amul leneen, parce que am na lu mu bëgg, te lu mu bëggoon mooy Sonko. Jàng na Sonko ba xam Sonko nan la mel, mu ne ko kaay, xaa ma tuddee ko doom, xaaral ma jege ko, lu ñu wax ma ne man la, ba Sonko jox ko benn confiance boo xam ne nii aveuglement la. Lii ngeen di def nii, Ousmane Sonko affaire bi da koo bett moom tamit, ndax jàppale woon ne Jomaay dina changer ëllëg. Te Jomaay buñ seetee ba mu dalee nekk foofu ba léegi, jàpp nañ ne ñun, man sama xalaat la nag, jàpp naa ne Pastef bi muy doon woote gëmu ko, ndax kii dafa mbubboo woon Pastef képp, waaye ca xol ba dara nekku ca. Ba mu toogee nag la koy doog lañ koy doog a xam, parce que fan ngay xamee ne diw mi ab fenkat la, bu tax ay ab fenkat la. Déglu leen doom, gis nga doomu aadama da ngeen koy déglu, déglu leen ci wax ji mu wax fii. Non, lii moom dama leen koy wan en direct, dama leen koy wan en direct, ngeen jégal ma. Du am jàmm, du am jàmm, jamais du am jàmm.
Gis nii UCAD la, lii UCAD la. Ñëpp a ngi génn ci réew ma, du am jàmm te Yàlla bu mu jeex. Man loolu laay ñaan, Yàlla bu mu jeex, na ñëpp génn. Ñu wan na ko doo fi gouverner, ndax la ngay gouverner moomoo ko. Barke Sëriñ Babacar Sy, la muy gouverner moomu ko, lan la jox moomoo ko, delloo ko. Waaw, gars yi génn nañ ci UCAD ba ñëpp génn nañ di wane seen naqar jëmale ko ci Diomaye Faye. Ousmane Sonko wane na ne tey ñëpp moom lañ ànd ak, te dama bëgg réew mi yëpp, ñëpp nañ génn. Liñ nit ñi di wax ne nekk Ousmane Sonko, tu ne marcheras jamais seul. Diomaye, Diomaye, am nga problème te yaa ngi doog a am problème, te lii mooy dëgg. Gis nga genre yii, da nga leen di wan ne leen yéen doo leen dara, wan ko ne ko moom du dara. Bu fekkee ne ka nga xam ne nii moom mooy ni ñu koy wooyee Macky Sall moo ñu jaaxlul, askuma kii nga xam ne nii golo gi nga xam ne nii wala pitax bi nga xam ne nii ñoo ko yar ci kër ga, bëgg suqi laaf yi la ñuy def mu toog, amul leneen, amul leneen, suqi laaf yi la ñuy def mu toog, te mooy dëgg. Te mooy dëgg, mooy dëgg. Li waa ji gis nga, li waa li kii waxoon, xaaral ma tegal la ko. Li kii waxoon, man loolu laa gëm. Avant ñuy continuer, ñi tegal leen ko. Kii li mu waxoon keroog, dama doon toog di ko reetaan, mais barke Serigne Babacar Sy, dëgg la wax. Anamu mi ngi nii.
Xamante ni moo dàq gaynde gi waafoon fii ci biir dëkk bi ak i doomam ak njabootam, ndegam ñoo ko dàq ba mu dem loose ji Maroc. Picc mi ci biir kër gi ñu yar ko ba mu saxilaas suqi ko, duñu jaaxal.
Duñu jaaxal, jamais de la vie. Lan kii nga xam ne sax munta wax, Jomaay munta wax, koo xam ne yow tekki woo dara, yow réew ma nga nekkoon, yow petit village bi nga nekkoon muy Njagañaaw, munoo koo gañe, ab jigéen moo la gañe, ab jigéen. Yow yaa ñàkk jom. Yow sa ndey ak sa baay yi la jur, barke Sëñ Babacar, rus nañ tey, ndax tey bu ñu xoolee bu baax dañuy wax sama doom ji moo ñàkk jom. Xoolal rek, kii mooy traite, kii moo ñu ra yow, c'est-à-dire yow ki la teg foofu tey ba ñëpp xam ne ni tey moo tax nga mel nii nga yow say morom tey, ki nga xam ne Malick Ndiaye, ñi dem ci su lay tey ñëpp ñi nga xam ne nii ñoo doon ànd ak yow ñëpp, kenn ku nekk ñii doon nañ député, ñii maire, mais yow mosoo doon dara. Yow foo dem ñu dàq la. Ousmane jël ne la xaañ ma def la président, nga def président, amoo lenn loo ko fayee, na ko kaay tey ma dàq la. Ndax lan? Dafa tudd ay fonds politique yoo xam ne nii dañ ne la fonds politique yi waroo ko utiliser, kaay ñu xool nan lañ koy saytu. Képp lañ la wax, nga ne déedéet, kii fi mu tudd, fi mu laal nii baaxul, mën na maa wax lu nekk, mais fi mu laal nii baaxul, xaaral ma dàq ko. Mais tey ngay gëj am jàmm, Ousmane Sonko, tey ngay gëj. Yow xam nga Jomaay, Ousmane Sonko arrangé wu ko de, te waxoon na ko, arrangé wu ko, parce que moom li mu gëm ak li mu bëgg mooy moom day wax waxu jub, jubul. Gis nga, barke Serigne Babacar Sy, jubul. Fi ngeen xamee ni jubul mooy li mu def démb, ngay xam ne kii nekkul ku jub, nekkul ku baax, narta baax, daa bon, nara bon, làq bon. Ndax Jomaay, képp ku ko gis, barke Serigne Babacar Sy, nga ne maag Jomaay ñoo bokk, billaahi nit ñi bañ la, parce que kii ab traître la. Traître rek mooy doxalee ni. Man am war naa mën a am gàcce, te nag war naa mën a am gàcce. Man ma xam ne ni fii ma toog nii wala tey fii ma nekk nii tey, diw mi moom fi indi, wallahi azim, ma xëy suba ne ko kaay ma indi la problème wala foog ma dugal la ci kaso bi. Nit ku nekk nay sàmm kóllëre. Man tey sama yaram bi dafa dee ba billaahi wallahi taala. Leneen laa naroon a def, keneen laa naroon a invité, ñaari nit laa naroon a invité pour am lu mu leen waxtaan ak ñoom. Mais tey bi ma déggee lii, ma dama tiit. Ba ma ko gisee dama tiit, te dara waralu ko lu dul ay fonds politique. Jomaay, lii ngeen dégg nii, xoolal lii ngeen dégg nii.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ah oui.
Ah non, mais les choses sont claires.
Nañ déglu kii ba pare.
Parce que xale ni bokkul.
Boo dégg Ousmane Sonko tey mu wax ci fonds politique, nga dégg Bassirou Diomaye Diakhar Faye keroog mu wax ci fonds politique, nga naan ñaar ñi nu ñuy def ba ànd bu dul nekk.
Du nekk.
Te dafa am benn question boo xam ne c'est crucial, boo ci bokkul ñu gis-gis non mun leen a yàgg. Bu dee yéen ñaar ñëpp ku nekk da ngaa taxaw fi nga taxaw, waxu xaalis.
Maa la ko wax ba léegi laa leen ko wax. Billaahi, déglu mu woon lii, mais léegi laa leen ko wax. Gis nga Ousmane Sonko, man jàpp te sànq maa ngi koy def vidéo. Ku dugg sama page gis nga vidéo bi ma def bi may wax, damay wax ne Ousmane Sonko dafa laal foo xam ne nii Sénégalais yi moom lañ bëgg. Xam nga mooy lan? Mooy Ousmane Sonko dafay wax waxu privilège, te loolu Sénégalais bëgg ko. Sànq bi mu ci député yi nee na damaa bëgg yéen député, yéen DG yi, gis naa DG yu bari yoo xam ne nii vraiment li ñuy voyage yi bari na. Loolu privilège la, te sénégalais, yenn sénégalais yi bëgguñu waxu bu kenn laal seen xaalis, bu kenn laal seen privilège. Mu laal loolu ne leen lii ngeen di def nii xaalisu sénégalais yi la, dinaa xool nan laa koy coytoo caytoo. Loolu nit ñi bëgguñ ko. Lan la def? Mu wërbatiku laal ci président de la république ci xaalisam. Du dem loolu seen président du bàyyi mu jàll. Man tey ci suba laa koy wax, sànq maa ngi añ ak sama benn xarit, mais wallahi nii laa ko waxee, naa ne ko sama waa ji yaakaaruma mu yàgg fa de. Te ni ma waxee ne yaakaaruma mu yàgg fa, tey ma gis ñi envoyé ma tey Didier Bachir laa gis mu dugal ko tey ci groupe bi. Ma ne bettu ma, bettu ma. Xoolal li ma doon wax, loolu la saawaay di wax léegi nii, nañ ko déglu.
Si Ousmane Sonko laa njëkk a déggee le terme suñu rapport ñun ak xaalis. Te boo amee un premier ministre bu am fonds politique bu 1 milliard 700 et quelques millions, ba pare renoncer à son salaire di ko dajale les martyrs. Ak liñ miinoon bu njëkk, premier ministre bu président nekkee jë, premier ministre demi jë la daan nekk. Kon rapport yi du benn, bokkul ak ki nga xam ne dafa toog fonds politique yi. Fii laa toog léegi avant di commencer émission la ma la wax.
Waaw.
Bu ñuy jotee ci fonds politique yi la ñuy jotee, te boobaa lay gën a garaaw. Bu jotee politique kese sax moo doon tane ci jotee loo xam ne dañ ciy tudd xaalis. C'est le nerf de la guerre.
Waaw, l'argent.
Le nerf de la guerre.
Le nerf de la guerre lañ jote muy xaalis.
Wallahi.
Parce que Ousmane Sonko bu dee déclaration bu incendiaire def na fi yu gën a garaaw yi mu def tey ji assemblée.
Et il aura besoin de nerfs.
Ah. Léegi nag politiquement, li may wax nii nag, c'est pour les partisans et les sympathisants de Ousmane Sonko. Dañoo toll foo xam ni émotion réglé wu ko.
Lu koy réglé?
La politique se fait avec la tête et non avec les autres membres du corps.
Mooy dëgg.
Et lan la ñu war a def à partir de.
Dinaa jël ñëpp, ku bëgg yéeg dinaa la bàyyi nga yéeg, amul problème, xaar leen rek.
Bii boo bëggee dégg-dégg, Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ni liggéey na Pastef, mais lim liggéey tey Pastef mosu koo liggéey bu mu juddoo ba tey.
Mooy.
Li mu leen defal tey, ay la leen yi doo ko boole ñoom.
C'est sûr.
Même les querelles internes vont se taire.
C'est vrai.
C'est la
Léegi nag.
Xam nga Jomaay dafa yàq lu bare bari. Mo non, dafa jàpp ne yàq na lu bari bari, mais dafa defar lu bari. Wallahi azim, moo tax gisoo Ousmane Sonko lu mu bind, alhamdulillah, alhamdulillah la commencé wax ko. Moo tax gis nga nit bul jàpp koo gis rek ne sama xarit la. Wallahi azim, bul ne koo gis rek jàpp ne ko sama xarit nga. Nit ñi xaytuñoo kenn, intérêt képp la ñuy doxee. Nit mën na laa tuddee doom, nit mën na laa mën ngaa bokk ak moom ndey ak baay, nga jàpp ne sa xarit la, fekk ne Yàlla mi ñu tiim xam na ni billaahi bu la mënoon rey rey la. Xoolal ma kii rek, lan la nit mën a defal ci politique lu raw teg le président de la république? Amoo lenn loo koy fayee ne ko comme que ñu ngi wax ci waxu xaalis, xaalis boobu nga yaakaar wala nga am ko tey, moom moo tax nga am ko tey. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Tey bu ne woon Guy Marius Sagna yow laa joxoñ, ñëpp di Guy Marius Sagna la ñuy votel. Président de la république nga fen, yow Jomaay, taxaw ci réew mi fen say fen yu tooy xat. La ngay wax Jomaay mooy man ay fen la. Yow mosoo gëm Jomaay Sonko, mosoo jëm Sonko, mosoo am li nga doon gëm loo nit ñi yëpp. Boo leen bëggee ma dàq leen, fen rek.
Ma bale leen, baleloo kenn. Yow bale boobu da nga koo yoroon pour Ousmane Sonko. Xaaral ba ma jekku, bu ma jekkoo dàq la. Loolu képp moo fa am. Nañu déglu bi nga xam ne nii mi ngi koy interroger ci lii. Lii laa leen bëggoon tegal. Après bu boobaa naa leen jël kenn ku nekk ngeen wax li nga xam ne nii, kenn ku nekk na nga wax li nga gëm. Nañ ko déglu fii.
Nga bëgg ko, nga bañ ko, bëgg ko nag nga bañ ko, eh bien voilà celui qui élit une liste de titulaires de députés.
Un traître restera toujours un traître.
Voilà quelqu'un qui dit dem leen falke en 10 jours, ñu génn battre campagne, ñëpp dégg ko.
Allahu akbar.
Allahu akbar kay.
Distingué leen ñaari mbir. Le premier ministre na amul benn doole, parce que prérogative bi, constitution bi mooy ne lii le président di def, lii le premier ministre di def. Tey boo demee ci constitution bi, le premier ministre est très faible. Loolu changé wul ci diggante bi. Ah, constitutionnellement, le premier ministre est faible.
Ça dans le texte.
Li ko li doole bi mu am, ñaara ko war. Boo bëggoon def nit président de la République ba am ko premier ministre, doo sant Yàlla. Xanaa nga jékki-jékki changé, gis sa bopp, bëgg leneen quoi, mais.
Ok, xanaa nga jékki-jékki changé, gis sa bopp. Moom xam nga moom, man li ma neex ci Jomaay mooy moom mooy vaar boppam. Moom Jomaay moom mooy vaar boppam. Moom ay waxam rek del ko tegal. Moom day jëf tey lii, nga wëlbati ko xool, boo gestoo, boo tapee rek xool rek, Jomaay la mu waxoon weddi na boppam. Ab fenkat la, ab naafeq la, ab traître boo koy gis moom la. Billaahi, démb rek laa leen koy wax, démb rek laay laaf na leen kii ab traître la. Tey wane na ko, beneen wane na ko. Ndax gis nga am na loo xam ne nii doomu aadama dina la ko defal ala, gis nga ak lu mu la mën a def ci kaw àdduna, mën nga danga ko koy jéggal. Man am na lu may nit di teg, am na nit lu may defal wala fu may féetee. Man am na koo xam ne nii xam naa ko, ba ma amee jafe-jafe, wallahi al azim, moom képp laa gisoon, te bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Ak lu ma mën a def ci kaw àdduna du tee, wallahi al azim, lu ma def ma jégal ko ko, même bu ma ko waxul dara, mais ma jégal ko ko ndax lam ma defoon, ndax la taxaw ba ma taxaw woon. Parce que loolu mooy dëgg. Nit am na lum lay defal loo xam ne nii ak la kulli alin am lum lu ci mën a doon, am na loo xam ne doo ko xool, da nga koy bàyyi. Mais Jomaay mi ab traître buy taxawaalu la, barki Serigne Babacar Sy. Mais nag daf ñoo defar de. Bugguma gis benn patriote di def yenn yi. Déedéet, ñun xeexuñu, ñun xuloowuñu, ñun defuñu dara. Xoolal, nañu téye suñuy carte, bàyyi ko moom, dina dem Assemblée nationale, ñu toog déglu Sonko nu muy doxalee. Képp xeexuñu, xuloowuñu, dugaluñu kenn kaso, duñu tiire kenn. Barki Sëñ Babacar Sy, bu leen nangu kenn, xoolal, bu leen nangu xeex yi, bu kenn dem xeex yi, bu kenn dem xuloo, kenn wooyuwuñ dara, bu kenn dem yàq dara. Déglu leen Ousmane Sonko képp, ñu bàyyi ko moom mu doxal. Te lii mooy gënoon, ñu bàyyi ko moom mu doxal. Xoolal FMI yeeg yooyu yëpp da kaa bëgg mu ñëwaat. Kii tekkiwul dara, wallahi azim, gëmul réew mi, c'est-à-dire la nga xamee ni projet bi lañ woote, gëmu ko, amul leen lu mu ci gëm. Te loolu mooy lii dëgg. Waaw, baax na, nañu yëgal nit ñi, kenn ku nekk ki bëgg yéeg mën a wax, ñu bàyyi leen ñu wax. Modérateur yi, boo leen gisee kenn koo xam ne nii bëgg na yéeg te am te compte am, ngeen xool compte yi moo ñu doon ay faux compte ak yu ma xamul, ngeen yégal leen. Ma bàyyi leen ak ma ngeen a yégal. Bu fekkee ne tamit DJ Bachir mi ngi fi, mën nga koo yégal avant bu la neexee. DJ Bachir mi ngi fi nekk, bu fekkee mi ngi fi, maa leen xaar li mën ngeen a yégal. Man yégalu ma de, yégal leen parce que affaire dafa maa xaw a sori. Yégal leen DJ Bachir bu fekkee mi ngi fi. Ñi teelu ñi déglu fii kii lu mu waxati. Waaw, mais non, du dëgg, non, vraiment, xoolal lii rek.